Xam ne mooy Sa Thiès. Waaye le 18 mai, diggante Ndiaga Dolé ak Doudou Sané, Gaston Production moo woote fële ca Kaolack. Kandji Production moo woote le 9 juin ci diggante Moundia ak Double Moteur. Ñu ngi nuyu Gora Ndoye, Mor Mbaye, Yatma Jigéen Ma Fay Ngaye, Moustapha Kane, Aliou Benda Seck ak Moussa Fall. Aca mu ngi noonu. Aca Youssou Ndour. Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jërëjëf. Franc Ndiago mooy tuus. Ana ñaar Franc Ndiago. Aca Franc Ndiago mooy tuus. Jërëjëf, jeex na, jeex na.
Waaw, daa leer. Maa lay fay Bakar. Waaw, indi ko rek. Waaj, waaw, waaj nañu war a waaj yëpp. Di ñaan Yàlla mi am ndam, Yàlla may ñu ndam. Waaw, waaj nañu war a waaj. Waaw, mais noonu la lamb ji moo toll noonu rek. Waaw, mais waaj nañu war a waaj yëpp. Mais chance xam na. Mais di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Barke seen ndam.
Ziar naa la bu baax. Ah, niñ ko daan indee rek, xel mu dal quoi. Moom boo koy ànd ak moom, yu bëree bëri sa xel du ci dem quoi. Waaw.
Mais gis naa ne mu ne tekk rek.
Waaw, ah, lamb ji tekk la laaj quoi. Waaw, parce que comme moom moo féetewoo wax ji. Waaw, yow yaay xala, yaay toog ne tekk rek, xalaat fi nga ko war a jaar.
Bombardier se prépare. Franc Ndiago mooy tuus. Bombardier se prépare. Allo, yeah.